Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans.
Kon mbokk, ñu ngi leen di bégg. Tey nag ñu ngi toog benn mbër boo xam ne man dama déggoon sax daa génn école de Balla Gaye, toxu ji wala boog ñibbiwaat dëkkam, mais dama ñëwaat tey fekkaat ko fi. Sococim, ci loo ne?
Maa ngi nii, ñu ngi lay fay.
Maam nga jaam?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ana waa Rio?
Ñu ngi fa, ñu ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Tey de Géejawaay nga ñëw.
Waaw, man fii laa dëkk.
Géejawaay nga dëkk?
Waaw.
Géejawaay nga dëkk wala Rufisque?
Fii laa bokk, dama fi dëkk ba pare bokk fi. Waaw.
Mais man benn moment dama déggoon ne bàyyi woon nga école bi.
Non, du question loolu sax, waaye man xam nga tey foo bokk ak fu ñu la boole du benn.
Waaw, loolu da am na.
Man fii laa xam, fii laa miin.
Maanaam foo bokk ak fu ñu la boole, mais bàyyi gi lan moo ko indiwoon, lan moo taxoon nga xëy xëy bàyyi?
Ban télé laa taxaw ne dama bàyyi?
Non, dañ déggoon ne da nga bàyyi école bi.
Non, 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 man fii sama kër la, fii laa bokk, fii laa xam.
Kon mosoo bàyyi école de Balla Gaye?
Mosuma bàyyi école de lutte Balla Gaye. Non, non.
Kon loolu ñu doon dégg du nekk lu am daal.
Non, nekkul lu am. Man maa ngi fii ba léegi. Mosuma jóge école de lutte Balla Gaye.
École de Balla Gaye donte fi nga nekk, mais gëj nañ laa gis nga bëri. Lan moo xew? Da ngaa bëggatu la bëri, da nga bàyyi làmb ji, wala da nga amul adversaire, wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, du bàyyi. Man bu ma bàyyi làmb, lu may def? Man lu ma mën a am làmb moo ma ko gënal. Xëy na tamit Yàlla lu mu def tamit du hasard quoi. Waaw, man maa ngi sama ruq ak samay mbokk, di waaj, di defaru, di def li ma war a def yëpp. Su ma ñëwaatee daal di ngeen xam ñëwaat na.
Bu ma ñëwaatee. Yaa ngi ci tànki ñëwaat, yaa ngi liggéey lu lay indiwaat.
Bu baax xeeñ, maa ngi entraîné bu baax. Maa ngi liggéey bu baax.
Koo mujj a bëreel ci làmb ji yow? Kan nga mujj a bëreel? Ban adversaire nga mujj a dajeel?
Assurance laa mujjee bëreel.
Mu daan la.
Mu daan ma, waaw.
Mais loolu yàgg na di Sococim.
Yàgg na kañ.
Loolu léegi mu mat 10 ans de.
Waaye garaawul, sant Yàlla rek.
Mais xale bu toll ni yow war na toog fukk lu bëgg a mat 10 at wala lu ko jegeñ te bëriwul ci làmb, est-ce que loolu yoon la?
Non, du yoon. Waaye tamit lu Yàlla def tamit, lu Yàlla namm ci doomu aadama, kenn mënu ci dara.
D'accord naa, xam nga boo indee nam teefu Yàlla moom day wax ji day frenk laayu, mais fi ñu war a dikk mooy lan moo la yóbbee loolu? Da nga fi amul adversaire ci diggante bi wala qu'est-ce qu'il y a? Parce que su ma jumul déggoon naa fi sax sa combat ñu annoncé ko.
Waaw, amoon naa combat ma Serigne Ndiaye 2.
Waaw.
Waaye combat bi du nekkul càgg na loo xam ne suñu la yàqoo, parce que tamit promoteur bu tëggee combat après te yoru xaalis, loo ci man?
Lan mooy promoteur bu tëggee combat te yorul xaalis?
Ah, boo parewul.
Yow promoteur bu signé ak yow contrat ngeen dem ba CNG
Non, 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 promoteur bi jàpp na datam moom.
Waaw.
Ba ñu war a programmer pour bëre.
Waaw.
Promoteur bi, xam nga masuma taxaw si télé wax.
Waaw.
Promoteur bi jàpp na datam ba ñu war a bëre. Man si laa ko woo, mu ne ma dama xaw a feebar. Moom moo ma ko wax si boppam, Habib. Ku dee ak sa bàmmeel. Moom moo ne dafa am corona. Ma ne est-ce que combat bi dina am? Mu ne ma combat bi, frère, maa la ko wax, dina am. Ñuy entraîné, ma ànd ak samay mbokk di waaj, fu ne ñu dugg fa, lu ne ñu def ko. Ñu dem ba quelques dernier moment, ma woowaat ko téléphone. Ma ne ko est-ce que combat bi dina am? Mu ne ma man maa la ko wax, soo leen bëreewul dinaa leen libéré ngeen dem. Habib moo ma ko wax. Moom moo ma ko wax si gémmiñam. Ma continuer di entraîné, di entraîné, di entraîné, yemoo ba feebar bi gënoon am, ñu arrêté làmba ji. Après su guddi gi la ma oo sax ne ma heureusement làmba ji mujjewul am, dañ ko mujjee arrêté. Aussi tamit combat boo xamante ne xamoo fa la la jëmee. Njëkkoon nañ préparé, après aussi tamit biñ préparé, après feebar ñëwoon, ndog-ndog ñëw si diggante bi, dañ koy sante Yàlla. Aussi tamit xam ne loolu dëgg la quoi. Waaye aussi tamit lii bu la naree dalaat foo jëm si mbër moo xam ne day entraîné, di lekk, di naan, di dox ay soxlam, di dem fépp si xaalis boo xam ne boobu ba léegi nooy def.
Yow abi joxoon na la xaalis wala joxul la woon xaalis?
Joxoon na ma xaalis kañ.
Kon da nga ko yoral combat ba tey?
Non, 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 Habib yoratuma ko combat, parce que Habib la ma fayoon def naa ko ci làmb, li ma def si làmb ji ëpp la ma fayoon fuuf.
Mais def bi ci làmb ji ak nga yoral ko combat, est-ce que benn la?
Non, non, Habib moo la gën a xam ne yoralatuma ko combat, parce que Habib li ma waxoon moom mu may dégg bu baax, moom xam na ne man yoralatuma ko combat. Parce que moo ne ma làmb ji bu amul dinaa leen libéré, moom moo ma ko wax.
Dala maanaam lim la joxoon ci kayit la la ko joxoon, bi mu la ko jox da ko bind wala bindu ko?
Joxuma si kayit, joxuma si dara. Joxuma kayit, joxuma dara. Dañ daje, sama ménagère Abdoulaye Ndiaye ñëw jox ma avance. Si ñëw ma kayit, si ñëw ma fen.
Kon daal fi mu nekk nii libre nga, promoteur bu la soxla mën na laa tëgg.
Promoteur bu ma soxlaa boo ma tëggee suba ma bëre.
Sa diggante ak Serigne Ndiaye mën nañ ko defaraat?
Man lu may ragal Serigne Ndiaye? Lan laay ragal si moom? Xanaa du góor wala du nit kese. Man su ma namee ragal Serigne Ndiaye dara aussi tamit, man su ma juddoo sax ragal amu fa.
Tey nii kon pare nga pour Serigne Ndiaye affronter ko?
Loolu yàgg na.
Kon benn promoteur bu ñëwoon tey ne la avance Serigne Ndiaye ngi nga lekk ko.
Xanaa déggoo li ma lay wax, aw ma dara lu may ragal ci moom.
Ah, bari na doole de fan yi, macha Allah, te itam mu ngi yëngal bu baax a baax lambi mbapat.
Waaw, loolu Sant Yàlla, Yàlla na ko jig bu baax. Ñu ngi ko siy ñaanal sax mu gën si avancer, mu gën si réussir.
Sococim am na ci Serigne Ndiaye solution tey, exemple abit suuf na seen combat.
Man telew ma bëre nag. Waaw.
Bëri bi muy bëre, est-ce que maanaam ak bëri bi ngay bëre, ban moo gën a wóor?
Non, man moom man xaw ma Serigne Ndiaye 100% quoi, man sama bopp laa xam. Man xaw ma ko 100% sax, parce que li ma koy seetaan sax bariwul.
Li nga koy seetaan bariwul.
Non.
Mais li nga gis ci bëre ak sa bëre?
Non, man moom li muy bëree sax, man loolu laa gën a man, parce que day daw song. Man mbër mooy bëreel ngay daw di song, loolu daf may neex.
Kon bu arbitre soufflé bu la songee?
Ah, loolu mënaguma ci wax.
Fekk arbitre soufflé wu. Balla Gaye 2, foofu laay jeexale ak yow, mu ngi jëm ci combat le 7 août digganteem ak Gris Bordeaux. Balla nëbb na yaramam, nangutu sax wane dara ci li muy liggéey. Lan li lu ngeen di dencal Gris?
Waaw, loolu bari na. Loolu Balla li mu def, c'est très normal, parce que Balla tamit moom combat bi xam na fi mu ko war a jëme. Mu ngi liggéey bu baax, ànd ak ay mbokkam di entraîner. Mu ngi entraîner bu baax a baax a baax, mu ngi entraîner matin et soir. Mu ngi entraîner bu baax, te le jour si aussi tamit dinañ xam Balla. Ba woon ak Balla bi dinañ xam ne du benn.
Balla bi woon ak bii du doon benn.
Du doon benn.
Kon combat bi dina leer nañ par rapport ak combat bi amoon 2018.
Day leer nañ bi Balla dina ko duma, dina ko daan.
Duma Gris Bordeaux.
Daan ka, parce que liggéey na loolu. Dina ko duma, dina ko daan.
Gris adversaire bu yomb duma daan la.
Waaw, doo ñu bàyyi yow. Gris day dara. Balla ko mën fuuf, ku dul moom sax Balla moo ko mën. Xam nga ne Balla mu pare rek. Xam nga ne loolu beneen affaire la.
Loo yëg ci moom, yow miy nekk ak moom entraînement nii, loo gis ci moom physiquement, il est prêt?
Bari na, bari na, bari na, bari na. Waaw, bari na li ma yëg si moom, bari na. Aussi tamit nañ ñaan Yàlla daal ba jour ba rek. Le jour si te fekk ko te tal ko. Ñoom ñaar ñëpp dara bañ leen a jot. Après nañ gis Balla bu bees quoi.
Bu bees tax.
Bu bees tax.
Sococim, kontaan ci yow.
Waaw, fii la ëppee. Maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu sama mbokku lébu yi. Di nuyu waa Géeja waaye di nuyu sama xarit bi Lomfor.
Lomfor.
Waaw, man ki mooy sama xarit.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu samay mbokk ak sama soxna, di nuyu samay yaay, samay mag. Di nuyu ñëpp daal, maa ngi nuyu waa Tëngéej yëpp. Waaw, di béggee bu baax ah.
Kontaan ci yow, jaajëf.
Jaajëf.
Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans.